Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk Afalaa yatadabbaruuna alquran, seen mbokk la Mouhamadou Mountakha Gueye bu jagle. Ñoo ngi ñëwaat ak sunu programme bi nga xam ne amoon nañ ko ak Afalaa yatadabbaruuna alquran, te semaine yi weesu yëpp daanaka duggaluñu woon dara. Xat-xati jamono rek la, waaye ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Ñu commencé woon ko nag ci xarful alif bi ak ci woon ci xarful kaaf. Bi ñuy wax xarfu kaaf, dafa am benn baat boo xam ne dañ ko sote woon, muy kasada bi nga xam ne firi yàqu. Moom tamit benn baat la ci alxuraan, moom ci sooratu tawbati fi ñuy wax ne wa tijaaratan taxsawna kasaadaha, commerce boo xam ne ragal ngeen ab fayitam wala ab daanoom wala ab yàquteem. Ñu door a commencé nag tey xarfu laam. Xarfu laam boobu bi ci njëkk mooy lubbu bi nga xam dafay firi al axlul xaalis mina sawaayib. Bon, alxuraan wax na ci lu bare bari, lim ko tudde jamu yi nekk al albaab, comme ni mu wax man yuutal hikmata faqad utiya xayran kasiran, ak li mu wax ulil albaabi ca Baxara. Bëri na daal fu ko alxuraan utilisé ci biir téere bi. Bi ci topp mooy labisa. Labisa mooy wala la labisa fi batni ak fa labisa. Labsu daal mooy sax, toog ci benn palaas sànga buuse. Yàlla wax na ne fa labisa fihim alfa sanatin ca Ankabut, fa labisa sinina fi ahli Madyana ca suuratu Taaha, kam labistum xaalu labisna yawman aw ba'da yawmin ca suuratu Kahfi, lam yalbasu illa ashiyatan ca Naasi'aat, lam yalbasu illa saatan min naharin ca suuratu Ahqaaf, maa labisu fil azaabil muhin ca Saba yi. Bi ci topp mooy labada. Ci suuratu Jinni am na yakunuuna alayhi libadan. Al lebadu mooy mujtamiatu, mooy dajaloo, benn mbooloo bu dajaloo. Bon, mooy daal multasixan baaduha bi baadin li tasaahumi. Su fekkee bi nekk ci suuratu baladi mooy ahlabtu maalan lubadan, foofu kasiiran lay firi, yàqule naa daal alal ju baree bari. Fee mbooloo la, d'accord, même su fekkee mbooloo mu bëri la, waaye seen duggalanteeg seen raj-raj loo bi moo bëri, moo tax ñu tuddee ko libadan. Fii de lubadan nag mooy alal ju baree bari. Labisa bi nga xam ne siin liñ koy bindee mooy sol na, sol na yére, labisa sow wala albasahu solal na ko. Alxuraan utilisé na ci yalbasuuna siyaaban xudran, xudran ci Kahfi. Jamo yi nag libaasun la ak labusun. Xad ansalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum ca Araf, ak hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna ca Baxara. Mu nekk daal sutura, lépp luy muur rek libaas la, moo xam luy muur yaram la wala luy muur lu mën a doon. Bu fekkee ne sanaata labuusin lakum nag, foofu moom tamit ci Anbiya, foofu tamit mbubb la rek, waaye mbubb boo xam ne dafay muur yaram bi, di ko musal ci lépp loo xam ne ay fett la. Ni mu ko waxee, fa azaaqa allahu libaasal juu'i wal xawfi, mooy Yàlla teg leen, ñamal leen, mosal leen loraangay xiif wala loraangay tiitaange. Moo kiswatu daal soreewuñ lu bari. Lala wala labasna alayhim maa yalbisuun, lima talbisuuna alxaqa bil baatili. Foofu nag bu la neexee nga ne dañuy jël caaxaan sola, dañuy jël dëgg solalee ko mbubbu caaxaan, wala rek nga ne lu tax ngeen di nëbb dëgg ci kanamu caaxaan. Lima talbisuuna alxaqa bil baatili am na ci Baqara, am na ci Al Imran.
Alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin, ñi mu ñi nga xam dañu gëm Yàlla te mosu ñoo jaxase seen gëm Yàlla gi ci bokkaale, wala mosu ñoo solal seen gëm Yàlla gi yërey bokkaale. Buñ ci wax baax na. Bi ñu topp mooy labanun bi firi soow wala meew, jamu ji albaanun la. Wa anhaarun min labanin lam yataxayyar taamuhu, ak min bayni farsin wa dammin labanan xaalisan. Bu mujj mu ci Naxal bi ma njëkk wax mu ci suratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci topp mooy lajjun wala lajeja wala lujaajun, mooy atamada wala inaadi fi taati. Ci gàttal daal mooy nuur, continuer ci bew, ci def lu bon. Moom la borom bi wax ne walaw rahimnaahum, buñ leen yërëmoon ñoom nit ñi, wa kashafna ma bihim min durrin, jafe-jafe yi nekkee, kon la lajju fi tughyaanihim ya'mahuuna ci suratu mu'minuun, ya'mahuuna, ak bal lajju fi utuwin wa nufuurin ci suratu mulki. Beneen bi mooy fi mu wax ne fii bahrin lu jiyin ci suratu nuur, mooy géej goo xam ne dafa xóot ci biir biir xóot. Kon danañu nuur, li ñuy nuur xanaa ndox lay doon, wala danañu nuur li ñuy nuur ñu dugg ci biiram. Kon daal fii bahrin lu jiyin, ci géej gu xóot ga wala ci géej gi nga xam ne danañ ci nuur ñoom. Bi ci topp mooy laxdun. Allaxdu daal xafratun maayilatun anil wasti, ci gàttal benn pax la bu ñuy gas. Suñ ko mënee firee fii rek mooy feggal bi ñuy feggal niiw bu faatoo. Ñun dañ koy feggal tëral ko. Bu dee nag réewu naari la, dañuy gas benn pax ba mu xóot, ñu gasaat benn pax mu jublu penku, nit ki la ñuy dugal foofu, wàccee ay bant suul pax mi. Soo gasoon pax mi ba pax mi jeex, doo gisaat nit ki, ndax dañ ko dugal ci pegg bi, mooy dañ ko fegg ci pegg bi. Su dee nag ilhaad nag mooy firi ëppal, lisaanu alladi yulhiduuna ilayhi ci suratu naxli, ak wa man yurid minhu bi ilhaadin mooy làqatu, ëppal ci bokkaale, nusiqu min azabin ci suratu xajji, min azabin alim. Wa zaru lazina yulhiduuna fi asmaihi ci suratu araf, walan tajida min dunihi multahadan ci suratu kahfi. Bi ci topp mooy laxfun, laa yasaluuna naasa ilhaafan. Ilhaafan daal mooy di yalwaan yalwaan gu métti, taxaw nit ki rek ne doo ko bàyyi mu dem. Waaw, taxaw boobu nga koy taxaw moo tudd ilhaafan, moo tee benn yoon la am ci Alxuraan. Laxiqa mooy dab na, billadina lam yalxiqu bihim min xalfihim ci Ali Imran, wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim ci sooratu Jumaa. Dabe daal mooy firi baatu laxiqa. Bi ci topp mooy firi laxmun, muy ndawal wala yàpp. Alxuraan wax na ci ne wa laxma xinziiri. La plupart suy wax wa laxmi rek, wa laxmi tayrin wax na ko ci suratu Waaqia. Wa laxma xinziiri moom bëri na ci, am na ci Baqara su ma juumul, am na ci suratu Ali Imran. Laxmun daal yaram lay firi, su fekkee ci nit la, su fekkee ci yeneen ñu dul nit la, yàpp lay firi. Ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan ci sooratu Hujuraat, ndax kenn ci yéen dafa bëgg lekk yaramu mbokkam. Foofu dootoo mën a fireeti yàpp mbokkam, ndax nit duñ ko wax yàpp nit, yaram dañ koy wax. Laxnun mooy firi kaddu ci gàttal, comme kalaamun la xaw a mel. Ni ngay waxee ñuy déggee sa baat bi, loolu la ñuy wax laxnu. Alxuraan wax na ci ne wala taarifannahum fi laxnil xawli, moom itamit benn yoon la am ci Alxuraan. Beneen bi mooy ladadun. Al ladadu mooy alxasiimu, al aladu mooy alxasiimu sadid, shadidu taabi, wa jamuhu luddan, luddun mooy jamul aladu. Waxaat na ci sooratu Baqara ne wa huwa aladul xisaam wa tunzira bihi xawman luddan ci sooratu Maryam. Luddun daal mooy jamu ladadun. Ludnu, ladun Ladun, min ladun mooy ladun aqasu min inda, li annahu yadullu ala ibtidaai nihayati nahwa aqamtu indahu min ladun tului samsi ila xurubiha. C'est-à-dire que daal soo ne ladun, il faut nga wax ne depuis ca ba place sàngam, depuis ca suba ba ngoon. Su dee inda nag moom fa kooko nekk rek loolu nga wax. Parfois nag mu nekk ñëw taxawaay taxawaayu inda. Xaj na bu ñu àggee ci aduwaat yi dinañ ci gën a leeral tuuti incha allah. Borom bi wax na ci Alxuraan ne fala tusaahibni qad ballaxta min ladunni uzran, ci suuratu Kahfi. Rabbana atina min ladunka rahmatan ak ca Kahfi loolu, fa hab lana min ladunka waliyan ca Maryam, waj'al li min ladunka sultaanan nasiran ci Israil, allamnaahu min ladunna ilman ca Kahfi, li yunzira ba'san shadidan min ladunhu ca suuratu Kahfi. Yooyu nag am na ladun ak ladd ak ludd ak ladaa, ludnu, layinun, yépp ñoo bokk signification. Ladaa yuxaaribu ladun wa alfaya sayyidaha ladal baabi, fekk nañ seen sang ba ca buntu ba, indal baabi. Ak ladun daal dafa xaw a jege ladaa, dafa xaw a jege ladun.